Ci xët mu njëkk mi, après ses mandats de député et de maire, Barth perd la présidence de Métropolis. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen. Le Quotidien nee na Farba Ngom à la merci des députés. Jamono jooju Farba Ngom dafa mel ni bàyyee nañu koog député yi. Jamono ji ñu war a nag teggi immunité parlementaire, comme li ma leen junj sànq ci njëlbeen gi. Nee na la commission ad hoc dinañ ko installé tey jile ci àllarba gi. Sa ligne de défense déjà prête. Fa ñu war a jublu ak jéego yañ ca war a seq daal dinañu ko fixé. Moom Le Quotidien xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët ngir wax ci leneen di Enquête. Nee na le pari perdant des jeunes. Jamono jooju wàllum carte gi mel ni tuleeg màlle, mbirum jeu hasard ak la ca ajowu. Ñi nga xamante ne nag ndaw yu bëri ñu ngi ciy lancé wu ngir am ci gagné ak perte la mu leen di jëfandikul wala lox jeexital ga mu am ci seenuk ñàkk ak seenuk am-am. Parier, perdre, sombrer, l'engrenage des jeux de hasard. Jamono ji jeu hasard geeg njeexital gi ca ndaw ña, moom Enquête ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Yaa imam, yéen a ngi ciy def xutba, jeu carte gi bëri na léegi de. Boo carte ñu carte, boo carte ñu carte, daanu sa kaw.
De dafa mel ni Seydi Hadji Malick waxoon ci Hamziyam bi, li ñaawoon ñëpp, li ñaawoon yëpp, dafa mel ni nit ñi dañ kaa rafetal. Dafa dem ba nit ñi foog ne carte dafa dagan. Yaakaar naa moom, wax dëgg Yàlla, doy na waar trop. Bu njëkk ba nit ñi dañuy dem di carte, amaana di taxaw ci ay lii, mais léegi comme ay application la. Nit day nekk si jàkka di déglu xutba sax di carte.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Kooku moom xutba mënul ci moom dara.
Lépp Da ngay seetaan tuuti rek ñu dugalal la publicité bi.
dëgg Yàlla. Rek ñu dugal publicité bi. Boo daal yaay, mbir yi daal doy na waar trop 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 trop. Amaana état moo ci mën dara. Ci li ma yaakaar. Ñoom ñoo am doole arrêté ko. Ñoom ñoo am doole limité ko. Waaye yaakaaroon moo xutba mën na ci lu bari de.
Xutba mënu ci bari ak waajur yi tamit seen taxawaay.
Ñi xutba sax booytul am na si ñuy géey adduna bi daal lépp.
Wax nga dëgg na.
Lépp doy waar.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, wallaay amaana sax.
Ñii xutba sax amaana am na ñoo xam dañ ci Parce que comme nit ñaa ngi koy def, dañ lay toog di déglu kii bayaan ci jàkka wala di déglu xutba.
bëgguñu cee dugg.
Di zee, di carte. Kooku xutba mënatul ci moom dara.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Il faut ñu wut ci solution.
Macha Allah. Ah, war nañ cee jël ay matukaay. Yaa imam, yaa ngi koy gis fi mu nekk nii moom léegi nañ naan boo carte ñu carte, boo carte ñu proposé la ko par force. Léegi say bët la ñu koy teg. Boo taalee téléphone bi rek am na ngay déglu sax alxuraan ba mu yàgg na nga gis mu déclenché ci wàllu carte geeg publicité bi. Lan moo ci war a doon pexe, yéen imam yeeg yéen ustaas yi nekk ci daara ji?
Waaw imam, oustaz, xam naa surveillance bu mot rek. Surtout comme ni ko imam Wele waxee. Ci état. Waaye itam ci kilifa yi, way jur yi. Waaw, ñu am surveillance seen njaboot yi. Yàlla dogal mën naa ci joxe benn rek. Ci lenn ci yi nga xam ne mën na nekk solution pour mën a surveiller ñi nga xam ne ñoom nga yilif. Mooy man tey gone yi ne ci daara ji. Ku ci Yàlla dogal nga toll benn âge bi yor téléphone. Way jur jox la téléphone. Danaa vérifier téléphone bi. Mais téléphone bi du dugg ci daara ji. Waaye même en dehors daara ji, damay surveiller sa téléphone. Application yooyu su ma ko ci gisee dama koy génne.
Supprimer ko.
Waaw, dama koy génne.
Teg ci ay sanction.
Waaw, bés ñëw na. Man ma bayaan ci. War a xutba juma. Bi ma bayaanee ba noppi, ma génn, lenn ci kilifa yi di ma wax ne bayaan bi war nga ko répété waat beneen yoon. Ndax ñun xamee woon ko woon nii. Ñun way jur yi amoon woon information bii. Waaye jamono boobu ci ngoon gi, kenn ci sama ay promotionnaire moo ñëw lëng ma. Ne ma nag maa ngi saluer say waxtaan. Waaye nag tey moom da ngaa weere.
Da ngaa
Ma ne ko déet waay. Mu ne ma jamono bi ngay wax ci expert xaw ma.
Waaw.
Wala
leneen la ci aajo yeneen yi, waaw.
Ñu koy tuddee. Mu ne ma boobu jàpp naa.
Naar boobu jàpp naa naar.
Boobu da fekk ma jàpp. Limal ma ab som ci xaalis ne ma boobu da fekk ma jàpp ko. Mu ne waaye xam naa yeneen yi ñoom mooy garaaw, mais bii ñoom Bii moom Dañ ma koy jégal comme l'islam nee na looy def te xamoo ko.
dem na ba pare. Voilà.
Waaw, te amoo ci dara lu la leer. Moom garaawul. Ma ne ko ah, kon na yem tey.
Na yem tey.
Te nga tuubi.
Te nga tuubi bañ see dellu.
Ala ma faata.
Wallaay ndeysaan, du yomb de. En tout cas enquête ñëw na ci ñun, nee na le pari perdant.
Jar na surveillance bu baax ci parents yi.
Absolument.
Waaw, ak état bi comme ni ko imam Wele waxee.
Jërëjëf yaa imam, am na solo. Enquête nee na le pari perdant des jeunes. En tout cas ndaw ñi jamono ji ak la ñu cay ñàkk bëri na lool, di leen pousser sax ci yenn yi càccak la ca aajowu. Enquête ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Les Échos nee na le nombre de clients du TER en chute libre. Jamono ji clients yi nga xamante ne ñooy jël TER bi, train express régional bi, dafa mel ni dafay gën di wàcc. Les Échos di ñu ko xam ne ci xët mu njëkk mi. Lu ko waral, journal bi mu ñu koy expliquer. Le premier acte posé, l'APR en ordre de bataille. Journal bi xëy na ko ñun sot gi nga xamante ne jëftee nañu ko ngir jàppale seenu ñoon ki nga xamante ne moo di Farba Ngom ak la ñu koy joxañ baaraamu tuuma. Les Échos loolu la xëyee ñun tey ci xëtam bu njëkk. Laas nee na l'État révolutionne le transport, 14 lignes de bus, 380 autobus, plus de 268 milliards de francs CFA la ñu daal di dajale ngir fas yéene révolutionner demal dem ak dikk bi, maanaam gën koo muccal ayib. Laas xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk. Baye Niass, Maam Ibrahima Niass, Maam Baye homme monde. Journal bi ñëw ci ñun neen spiritualité, ascétisme, relation extérieure ak na mu amaleeg yaatu ca bitim réew. Maam Baye Niass, Laas xëye na ko ñun di ñu ko xamle ci xët mu njëkk mi. Yal na Yàlla yokki leeram, njaboot ñu fi bàyyi Yàlla taxaw leen. Critique la mu critiqué tey, un pas de géant dans la réforme de l'éducation. Wàllum jàng beeg jàngale mi ak la ñu ca aajowu ci wàllug jubbanteeg jub-jubal ak la ñu ca teg ngir wàllug réforme ak la ca aajowu, pas bu mag, maanaam jéego bu yaatu buñ sa daal di seex. Critique xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ko fàttali ci xëtam bu njëkk. Introduction officielle de l'anglais dès le préscolaire et l'élémentaire. Wàllum anglais, làkkub anglais ñu war ko dugal ca préscolaire ak ca élémentaire. Nee nañ nag jéego bu mag la jëm ci njàng ak njàngale mi ak yokkute gi. Waaye tamit sunu langue nationale fu ñu ci toll? Critique xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. L'info la mu informé nee na Farba Ngom vers la guillotine. Farba Ngom yóbbu nañu ko fa ñuy coûter asafurla. Waaw, coûte mooy fi ñu daggee bopp yi, guillotine mooy fa ñuy daggee bopp yi. Kenn yaa ngi may ree de, damaa déggul olof nag. Xam nga yéen ñi dégg olof da ngeen may jàppale. Guillotine mooy foo xamante ne dañuy kii, waaw, ci waxin daal fa nga xamante ne fa lañ lay daal di nasaxale. Journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam, ngeen baal ma. Procédure de levée de son immunité parlementaire, fa ñu war a teggee mbalaanub kiir laayam. Journal bi xëy na ko ñun. Fa lañu jëm, ñu dem ci beneen xët yi. Yor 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 la mu yor yoral tey jilee nee na Tahirou Sarr et Farba Ngom au banc des accusés. Ñaar ñañ ca joxoñ baaraamu tuuma, nee nañ du Farba Ngom rek, bokk na ci Tahirou Sarr. Journal bi ñëw na ca ñun. Le trésor public verse plusieurs milliards à Tahirou Sarr, 17 milliards 188 millions 944 mille 444 francs CFA, 12 milliards 834 millions 375 mille francs CFA, 7 milliards. Journal bi ñëw na ci ñun, man de ay milliards rek laay dégg. Journal bi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di Tribune. Tribune la mu yéegal tey ci Tribune bi nee na levée de l'immunité parlementaire, la revanche de Sonko démarre, Farba vers la guillotine. Loolu la dëggal ci xët mu njëkk mi. Payintoo gi nga xamante ne bàyyeeku na ci premier ministre wala président bu Pastef Ousmane Sonko jëm ci ki nga xamante ne moo di Farba Ngom, ginnaaw kàddu yëm yëkkati woon, fi mu nekk nii jëfin gi mu ngay daal di fees. L'Assemblée nationale tàmbali nañu processus bi àjjuma incha Allah. Commission ad hoc gi nga xamante ne war na taxaw ngir nag sampu ci àjjuma ji, ñenn ñi ne alxames. Groupe parlementaire Takku Wàllu annoncé nañu benn riposte, maanaam tontu gu ñu fas yéene fésal. Je vous garantis que ce sera la dernière élection au Sénégal à laquelle Farba Ngom prendra part en tant que candidat, avait menacé Sonko. Sonko loolu la waxoon ca campagne ba, bi mooy dernière campagne am. Dafa mel ni jëfin googu mu ngi koy, wala wax jooju mu ngi koy jëfe. Tribune ñëw na ca ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, lii Quotidien ak la mu xam ne nee na affaire West African Energy, la contre-expertise qui blanchit Samuel Sarr. Leneen li nga xamante ne mooy setal Samuel Sarr, ca la ñu koy joxañ baaraamu tuuma. Lii Quotidien xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Direct News la mu xëyee ñun ci xët mu njëkk mi nee na CETUD, après le succès du BRT, cap sur la restructuration du réseau de transport en commun.
Wàllum dem ak dikk bi ak maanaam voyage geeg ci biir réew mi. Direct News, CETUD daal dina seq jéego ginnaaw BRT ak succès ba mu am, donte ne maa ngi leen doon junju ne lenn ci taxawaay dafa wàññeeku ca TER ba BRT am moom akuk succès. Daal dinañ seqaat yeneen i mbir ngir nag dem ak dikk bi gën a mucc ayib ci sunum réew. Direct News loolu la xëyee ñun ànd ceeg CETUD. Ñu dem ci beneen xeet di L'évidence, la mu teg en évidence nee na clientélisme, népotisme et tyrannie. Wàllum taf yëngal ak yenn ci ay jëfin yoo xamante ne jaarul yoon ak bundu xataal ak leneen la ca aajowu. L'évidence xëye koog ñum ci gestion CROUS bu Diamniadio. CROUS bu Diamniadio ci wàllum jàng ak njàngale, DG bu yees ba ñu fa daal di samp ak na muy taxawee. Moom L'évidence mel ni ku cay joxoñ baaraam, nee na Awalé, le parti du ministre ou la galère. Mu mel ni soit da ngay bokk ci Awalé wala bokkoo ci rek, ñu teg la yenn ci ay jafe-jafe. L'évidence moom loolu la gis ci xët mu njëkk mi. Docteur Amar rend l'âme 3 semaines après avoir été remplacé. Ki nga xamante ne moom la ñu remplacé ginnaaw ñetti ayug bés daal dina wuyu ji boromam. La responsable de la restauration, ancienne gérante de multiservice, la sœur du ministre. A mbirum mbokk ak yaama neex gañ ca nemmeeku foofu la ci CROUS bu Diamniadio. Moom L'évidence loola teg en évidence tey ci xën mu njëkk mi. Réew mi quotidien nee na immunité parlementaire Farba Ngom dévêtu. Farba Ngom ak tey ji la ñuy génn ci moom di ko feesal ci wàllu jëfin ak taxawin. Taxawul takku wàllu ñoom ñu ngi koy taxawu ci mbir mi. Nee nañ dinañu indi seenu tontu. Ces députés qui ont perdu leur immunité parlementaire depuis Abdou Diouf, Macky remporte le record Guinée de levée d'immunité parlementaire. Ginnaaw Guinée la mu wax amoon ci wàllu levée immunité parlementaire ca Guinée, kii di président Macky moom daal dina Guinness, waaw, daal dina jël record bi ci ñu ñuy teggi seen immunité ngir war leen yóbbu ci mbirum yoon. Réew mi quotidien ci député yi moom loolu la xëyee ñun tey ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci Le Soleil ak la mu yéegal ci jant bi. Mauritanie Sénégal, la voie balisée pour le secteur privé. Li nga xamante ne moo di yoon gi ñu xàll ci wàllum dimbalante ak jàppalante, rawatina ca secteur privé ba. Moom journal bi ñëw na ci ak ñun. Sénégal ak Mauritanie, ñaari doomi ndey yi joxante loxo, la voie balisée. Soxna Fawade Wele ñëwati na moom, bu ñëwee rek xoolal ngay dégg kàddoom ca biti lay tàmbalee.
Loolu dafa am journaux, ñëw soxna Fawade bi dafa am journaux bu ko bind.
Moom dafa am bu ko bind, xaw moom bu ñu ko bind journal. Soxna Fawade Wele ñëw na. Asiyaay xëy ñun tey ne soxna Fawade ñu Wele ñëw na, dégg ngeen kàddoom noonu, moom toll ca buntu ba di ñëw di may yuuxu. Tey li ma leen di wax man maa ko lakkal wala moom moo lakkal. Le Soleil nee na la voie balisée, Njaay mi ci leba, aldi ba mi ci pong bi, ali mi ci leba. Le Soleil nee na la voie balisée pour le secteur privé, tête à tête entre Ousmane Sonko et El Ghazouani. Daal dinañu am ak waxtaan ngir ndimbalante ak jàppalante diggante Sénégal ak Mauritanie. Le Sénégal, Le Soleil loolu la xëy ñun tey ci Sénégal. Record la mu xëy ñun tey di wàllum tàggat yaram, moom laa koy ndar keppa. Nee na Premier League, Arsenal Tottenham bu 20h jotee lay doon, Pa Matar dans le North London Derby. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. En tout cas jamono jooju, le tirage au sort des poules maintenu pour ce mercredi jëm ci CHAN 2024. La phase finale reportée au mois d'août. Phase finale yi jàpp nañu ko, dañu ko daal di daaxati, CHAN bi daal dañu ko daaxati ba weeru août incha allah. Record xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Pa Matar Sarr fas yéene wane boppam foofu le ca Arsenal bu 20h jotee incha allah. Record ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Man Mamour, man sa participation man moo ma jaaxal. Mamour, looy wax noonu ci biti? Nicolas Jackson loo wax ci moom? Lu mu defati? Complètement satisfait de Jackson. Waaw kay, nee na Enzo, yow xanaa fan Nicolas Jackson la. Ba tey ci Record nee na Enzo Maresca, coach bu Chelsea, moom nee na daal Nicolas daal tabaarkàlla, Nicolas daal moom tabaarkàlla, moom daal am na kontaan naa lool ci moom, ci xarañtaam ak taxawaayam. Waaw, mu ngoog. Des binationaux se sont manifestés. Mamour, jeex na, loolu rek nga bëggoon wax ko. Sëñ Saliou Dia, sélection des U20. Journal bi xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk. Waaw, matinal baa ngi noonu moom kay taarkàlla, looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Damay daal di dem directement balaa maa bàyyi Soxna Fawade Wele mu daal di nuyoo. Mu ngi préparé fi mu nekk di xàcc xàcceem bu mag ngir fas yéene tontu madame Ndiaye. Di ziare bu baax monsieur Ndiaye. Pa Mamad, ñu ngi lay ziare bu baax. Aldi mi pom bi, aldi ba mi ci pong bi, ali mi ci lebar.
Waaw, batterie bi na ñëw nga yónni xale bu sawar bi incha Allah, comme que Fawad moom du ko def. Moom boo xamee ne mu ne princesse, xaw ma nu mu koy taggee noonu ba teg, ma ne ko fexeel bu ma waxee rek nga rendre ma beneen lépp ngir bañ a joxe, amul benn problème. Ayca, la pensée du jour, yaa imam, kàddu yi Serigne Habib Sy ibn Al Khalifa. Serigne Habib Sy, yal na Yàlla gën ko dëgëral, gën koo taxawu, yokk fan wi lool ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di doom ci xalif général di Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour. Serigne Habib Sy ibn Al Khalifa nee na, yow sa Thierno, kersa mooy sagu jikko voilà, kersa mooy sagu jikko jigéen ñi. Dégg nga, kersa mooy sagu jikko jigéen ñi, muñ mooy sagu jikko góor ñi. Waaw, c'est-à-dire jigéen dafa war a am kersa, looloy sagam. Waaye góor muñ sag, muñ mooy jikkoom bi nga xamante ne moo war a doon sagam. Waaw, góor nañ ko baaxoo ci muñ, jigéen kersa mooy sagoom. Mu doon ñaari jikko yoo xamante ne ku ci nekk la la ca sunu borom jagleel. Serigne Habib Sy Ibnu Al Khalifa xamal ñu ko tey. Lan la la pensée bi inspiré, Imam Thierno?
Waaw, jërëjëf Alxaaji Gallo ci tënkum revue des titres yi, waaye itam ci pensée bi. Ñu ñaanal Habibullah Sëriñ Mouhamadul Habib bu Sëriñ Babacar Sy Mansour, fa tabarakallahu, ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla fay ko yiw.
Amiin, incha Allah.
Macha Allah, dolli ko kattan, dolli ko sutura ba mission bi nga xam ne mu ngi koy dox ci xadara maamam, Yàlla may ko mu mottali ko ci jàmm. Li mu wax ni daanaka waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit boo amul kersa rek, lu la neex defal. Nit boo amul kersa lu la neex defal, wala nit boo amul kersa mën nga def lu ne. Ñaari wax yooyu yëpp am na ci. Nit boo amul kersa mën nga def lu ne. Waaye nit ku nekk dafa war a am kersa. Rawatina jigéen. Jigéen sax daanaka kersa mooy lañ ko doon bàkkee. Moo di ne kii ku bëri kersa la. Loolu moo nekkoon liñ doon taggee jigéen. Tabarakallahu, bu demee nag ba nit ki amatul kersa, mën na wax lu nekk. Bu nit amatul kersa mën na def lu nekk. Bu nit amatul kersa mën na sol lu nekk. Bu nit amatul kersa mën na toog fu nekk. Bu nit amatul kersa mën na def lu nekk ci kër gi. Kon fa tabarakallahu, waaye nag bu demee ba jigéen amatul kersa, mën na xuloo, mën na xeex, mën na ñaan baat, mën na defante. Yow ku góor ki nag na nga muñ. Waaw, ku góor muñ dakaa war. Bi ko muñ waree nag mu war a jël muñ def ko muy ngànnaayam. Ndax amul kenn koo xam ne yaa ngi ci relation diggante way dencante, koo xam ne sa soxna defu la loo xam ne, sa soxna defu la loo xam ne boo muñul woon fa lay yem. Moo tax ku góor muñ rek moo la war. Ji góor ñi nag wax dëgg Yàlla jamono ji ñoom muñ nañ muñ a muñ a muñ muñ li ñuy wax ba seen boolu muñu kay fees. Xam nga dañ naan la bu sa soxna, boo fekkee soxna si tey deret neexul deret, na nga génn, wala bu ngeen xuloowee na nga génn bàyyi ko ak kër gi ba mu giif nga ñëwaat. Booy xool place publique yi, moo xam ban jaaxle yeeg grand place yi, ay góor rek nga ciy fekk. Li tax mooy bu ñu demee du ñu am jàmm seen kër yi. Loolu yëpp ci muñ la bokk. Bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéenay soxna yi, nit ki bu xëyee ba wàcc ñëw war a dallu, war ngeen def lu tax muy sawar a duggaat ci kër gi, ngeen bàyyi ko mu dallu, ndax góor ñi mën a wàññi grand place yi, waaye itam góor ñi mën a wàññi ba jaaxle yi. Gis nga deux voies notaire bi jàkkaarloog mairie Guédiawaye, koñu Umar Fall. Wallahi azim, boo fa jaaree nii di doxantu da ngay tiit. Tey fees dell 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 ay góor. Nga mu leer la ni ñii amuñu jàmm seen kër, ndax nit bu amee jàmm këram deful dara.
Mamour mu ngi lay sànni xeer, nee na mbaalu da nga fay dem.
Non, man foofu sama dox, foofu laay foofu laay doxantoo aussi, foofu laa dëkk.
doxantoo. Fay fam la foofu, Waaw.
Da lay leer ne ñii toog ci sedd bi ci mbedd mi, War a jënd benn sandwich, war a jënd benn hamburger, toog foofu di ko lekk.
Di ko lekk, wallaay.
Wax dëgg Yàlla, bu ñu amoon jàmm ci seen kër, duñ toog ci sedd bi. Moo tax jigéen ñi war nañu delloo seen xel bu baax a baax, waaye itam góor ñi nañuy gën a muñ, nañuy gën a muñ. Lu ñu muñ doyul, ndax mbooleem lu Yàlla santaane lu ne teg na ci muñ. Ndax muñ itam mooy nekk jàmbaar dëgg-dëgg. Mooy gis loo xamante ni war nga ko mën a faj, nga muñ ba loolu jàll. Kon kàddu yi kàddu yu am solo la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dëgëral moom Serigne Habib.
Amiin, incha Allah. Jërëjëf yaa imam, en tout cas am na solo jëm ci wàllu muñ, kerse gi nga xamante ne jigéen war na ko am ci tolluwaayu jamono nag. Léegi moom réseaux sociaux yeeg lépp, léegi benn kersa amatul. Waaw, léegi ngay wax mu xool la ci biiri bët. Xëy na mag ñi sax daanañ la dicté ci yenn ci ay gàng ak ay taxawaay yooyu xool ci jigéen balaa nga koy jël soxna, macha Allah. Donc loolu yëpp nag, te bu ñu demee ba tolluwaayu jamono influencé li leen di poussé, ñu ne la ci modernisme la ñu nekk te intique nouvelle technologie, da ngay wax ak jigéen mu jóg taxaw sëpp la. Lii danaan la góor, émancipation sax la ñuy teg de la femme, parité la ñuy wax. Waaw, li góor bi am moom lay am, li muy def loolu lay def. Am mën nga am lépp, mën nga am responsabilité, mën nga am daraja yëpp, waaye kersa bi nekk ci yow moo na maanaam am lu lay jomb sa digganteeg sa borom kër, sa digganteeg sa kilifa. Yaa imam, dégg nga ko comme ni ko imam waxee, góor ñi muñ moo leen war. Xëj na nag mu muñ gi léegi dañoo muñ ba muñal, moo tax divorce yi di bëri, yaa nañ si Yàlla musal, tas gi di bëri, jàppante gi, buuxante gi, da ngay gis ñu naan jabar ji moo ko def lii wala jëkkër ji moo ko def nangam. Yooyu yëpp ci muñ geeg kersa gi nga xamante ne war nañu ko jël mu doon la base. Naka nga jàngati li nga xamante ne moo di pensée du jour bu Serigne Habib?
Alhamdulillah, xafidahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu bi jaahi jaddihi Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Di wax rek li imam Wele wax. Loolu moo ci nekk. Ndax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni faman laa imaana lahu, faman laa xayaa lahu fala imaana lah.
sallallahu alayhi wa sallam Ndeysaan.
Képp koo xam ne amoo kersa, mënoo am ngëm Yàlla.
Déedéet.
Moom sallallahu alayhi wa sallam moo waxaat ci beneen nas mu ne alxayaau nisful imaan. Maanaam ngëm Yàlla, buñ ko séddale woon ñaari pàcc, benn pàcc ba mooy kersa. Kon kersa manzila bu ama am solo la amee ci dundu doomu aadama bi, rawatina nag ci jigéen. Rawatina ci jigéen, parce que yenn provocation yu baree baree bari, waa jigéen ñi ñoo koy indi. Penc mi am na nu mu mel, waaye ci jigéen ñi la rek.
Wallaay ndeysaan.
Leen dencoon la ñu génn.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Wallaay Wallaay ndeysaan.
di def tabarruj. Tabarruj boobu nag moo waral lu baree baree bari. Ah, beneen bi ci des nag mooy góor ñi ñu muñ. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni laysa sadidu bu suraa. Waaw. Du rek bu mbir xewee nga jekki rek réagir. Waaw, nga jekki réagir. Waaye sallallahu alayhi wa sallam nee na innama sadidu huwa alladi yamliku nafsahu inda al-ghadab.
sallallahu alayhi wa sallam Billahi.
Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ne xam na ne lii ko dal, lii xew ci moom, lii daanu ci kawam, mën na ko faj léegi.
sallallahu alayhi wa sallam
Sallallahu alayhi wa sallam nee na mu muñ ko. Kon góor ñi itam nañu xam ne ñooy kilifay jigéen ñi.
Absolument.
Ñooy kilifay jigéen ñi. Ñu leen di muñal.
Effectivement.
Tabaarakallaahu, ni ko imam waxee.
Jërëjëf.
Xëy na ba jaaxle yi.
Macha Allah.
Góor ñi nga ciy gis.
Wallaay ndeysaan.
Waaye loolu it jigéen ñi ñoo koy saafara nag.
Wallaay ndeysaan, ñoo am solution.
Ndax borom bi subhaanahu wa taala moo ne man maa leen bindal jigéen ñi, maa leen bindal soxna yi, li taskunu ilayha, ngir ngeen leen di dëkkoo.
ilayha,
Jigéen ñi dañoo war a dëkkal góor ñi nag, di leen dalal.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarakallah.
Waaw, macha Allah, jërëjëf yaa imam, am na solo. Soxna Fawade boobu ba léegi mu ngi leen di tegu ne yéen a ngi topp naa jigéen jigéen, bàyyi ba ma ñëw. Avocat yi jigéen ñi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, yenn saa yi nga sànni leen xeer. Am mbégte, contentement dalal la ci matinal Marhaban Sénégal. Aldiba mi ci pong bi, Ali mi ci lebal, maay xaar baatare bi.
Waaw, loolu la de.
Tey nekkati Njaay ma ca jëlloo, macha Allah. Su ma paree naa la wax histoire maamu Bilal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Haj Gallo, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara.
Ñu ngi lay fay.
Leen jox seen wàccuwaay. Nuyoo beeg ziyaaraat yi nag, ginnaaw bi ñu ciy jiitalee sunu xalif général des Tidianes, muy sunu papa Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu tatagal ko mu yóbbaale ñu géew mboolem àddina bi yëpp. Ma dugg ci kër gi nuyu PDG Serigne Mame Omar Ndiaye, macha Allah, mu yóbbaale ma géew mboolem personnel bi. Haj Mamour mi ci technique bi, ñu ngi koy nuyu. Tafsir Hamid Wele, jërëjëf, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax. Oustaz Faye, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Gallo, li nga wax yëpp dinaa ko résumé après. Boobu ba léegi maa ngi lay déglu, du ma wax tey moom, est-ce que du ma noppi rek toog seetaan? Macha Allah. Di leen jaay jëfal bu baax a baax.
Baal ma.
Ci yu am solo yi fi jaar yëpp, macha Allah. Rawatina pensée bu am solo bi. Sëriñ Habib, yal na Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér.
Amiin incha Allah, amiin
incha Allah. Bu waxee rek nga yëg sa bopp.
Wallaay dëgg la, wallaay ndeysaan.
Bu waxee rek nga yëg ni fa tabaarakallaahu. Waaye li mu wax, wele wax ko, oustaz wax ko, daanaka matale na sax pensée bi. Ma ci yokk rek ni sunu sëriñ ba Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Haj Gallo dafa waxoon lu am solo.
Mu ne?
Nee na kersa taamu nañ ko ci ñaar. Ci ndaw ak ci jigéen. Waaye nee na surtout ci jigéen. Gallo, jigéen dafa war a am kersa. Yëg nga ni jigéen bu amul kersa dundam amatul sens. Waaw.
Ci naka?
Ci naka? Yëg nga ni première ñàkk kersa bi jigéen di def.
Mooy?
Nga xool ko mu sol lu bon, ci colinam lay njëkk feeñe.
Allah.
Oustaz wax na ko léegi. Jigéen bu ñàkk kersa bu soloo taxaw rek, subitement da nga koy xam. Kon jigéen ñi nañu delluwaat amaat kersa. Te sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci nit ku ñàkk kersa, boo ñàkkee kersa bu yàggee sa imaan day dem. Dootoo gëm Yàlla. Kon ñàkk kersa baaxul ci jigéen. Te li muy causé ci dëkk bi nag bari na trop trop. Wele wax na ko léegi. Ndeysaan, démb sama benn tonton dañuy waxtaan, mu ne ma sëyu léegi yi, góor ñi ñooy muñ. Te effectivement wax na dëgg. Góor ñi ñooy muñ parce que ñàkk kersa jigéen ñi moo waral loolu góor ñi di muñ. Ndax bu njëkkoon jigéen lañ daan muur ne ko muñal.
Muñal.
Waaye léegi jigéen ñi muñu, dañuy muutale. Muutale gi jigéen ñi di muutale nag moo tax léegi góor ñi jël muñ gi aaki moo ko.
Muutale.
Waaw.
Luy muutale?
Xamoo muutale?
Muutale mooy la?
Ñàkk kersa jigéen ñi moo tax jigéen ñi muutale ba muñatuñu. Jigéen ñi mënatuñu, mënuñoo muñ sax, xalaatuñ ko. Parce que dañoo amatul ndoxu bët, seen kersa moo jeex.
Mooy damaa gis lu ma neex la, li may neex laay am, mënuma ko, ma dem seeti leneen.
Mi ngi noonu. Sëy yi boo seetee sëy yëpp yëngu te bëri na lu ko yëngal ñàkk kersa jigéen. Tafsir wax na dëgg de. Ba jaaxle yii. Devoir notaire yi moom man lii leen ma romb fa day fees del ak feneen fu dul foofu Ah, man dew ma fa de, dama fay romb.
Am na yëmbal.
Léeg-léeg may dem ci terrasse yaay rek ma romb foofu noonu. Mamour bu ma dugal, dew ma ci ba jaaxle yi. Macha Allah, dew ma fa.
Mansour Ndiaye, Mansour, waaw.
Tailleur Asfiya yi foofu la nekk.
D'accord.
Waaye macha Allah, dew ma fa, Bilal demu fa, ñun dañ fay romb rek. Waaye nag dëkk bi moom war nañu xoolaat xam ne kersa daal.
Macha Allah.
Boo ko ñàkkee li muy yàq ci sa dund dafay bari trop trop. Kon jigéen ñi nañu delluwaat tënku ci fa leen diine l'islam tënkoon, ndax oustaz wax na ko léegi, wax dëgg Yàlla. Ci réew mi kenn xam ko.
Xam naa loolu moom il faut que ñu dem ca TikTok ba, il faut nga def ci vidéo ci muñ geek nga xamante ne mooy sagu jikkoy jigéen. Kersa gi mooy sagu jikkoy jigéen, waaye muñ mooy sagu jikkoy góor ñi. Incha Allah yaa nu Yàlla defal dégg ak topp di kàdduy Serigne Habib Sy Ibnu Al Khalifa. Nuyoo go aldiba mi ci pont bi, ali mi ci lebar de.
Waaw, loolu de moom mooy sama hymne national.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg Yàlla, Bilal de la jeunesse.
Wallaay ndeysaan.
Ma cee nekkati Njaay ma ca jelloo ba.
Nga ne?
Lambaay ma jigéen seen ak Bakary Mbay ma jigéen ak ma jom mbay ma jigéen.
Merci.
Ñetti jàmbaar yi ma jigéen seen yi des ci xare bi ci njob. Yëg nga ni ñetti maama ma deewandoo ci benn tàkkusaan. Ay bañkat lañu woon ñett. Waaw, ñetti jàmbaar yi ma jigéen seen yi des ci xare bi ci njob.
Ndeysaan.
Tey foofu laa génn.
Merci.
Tey dew ma ci wàll wi la.
Jërëjëf madame Ndiaye, soxna Fatou Wade Wele ma ca gaaya, macha Allah, jërëjëf borom ëttu jigéen ñi. Dañuy daal di dem jëli beneen bàkk, ànd ak directement Thierno Hamidou Wele ci aaya bés bi, incha Allah. Aaya bés bi dañuy dem directement ànd ceeg tonton Oustaz Serigne Thierno Hamidou Wele, borom Arima soxna Fawade. Xam naa ne mu daal di jël waxkaay ji rek, ñu daal di dem directement ci li nga xamante ne moo di aaya bés bi. Ñu war a wax ci Rajab, weer yi nga xamante ne weer yi ngëneel la fa sunu borom. Waaye alxuraan lan la ci wax ak lan la ñu ci Thierno indil? Imam, ñu ngi lay nuyu encore une fois di la wax ahlan ci aaya bés bi. Lan nga ñu indi tey ci aaya?
Jërëjëf Xaaji Galo. Audu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Tey ñu ngi indi aaya boo xam ne mu ngi suuratu Taaha, nekk ci jeexitalu suur bi, ci jeexitalu saar bi. Suñu boroom subhaanahu wa taala nee na: waamur ahlaka bissalaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aaqibatu littaqwa. Suñu boroom subhaanahu wa taala, Xaaji Galo, moo joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu waxeek yonent bi rek, wax ji pour ñun ñëpp la. Da ko wax yonent bi pour mu jottali ko, pour mu jottali ñu la ko. Mu ne: waamur, digalal, ahlaka, sa ñoñ, bis salaati, ñuy julli. Digalal say ñoñ ñuy julli, sa njaboot ak ñi la wër ñëpp, wax leen nañuy julli. Waaye wastabir alayha, muñal ci digle bi, ndax digle julli yombul. Muñ ci. Mën nga wax wastabir alayha, nga muñ ci julli, ndax julli lu jafe la, ku ragalul Yàlla mënoo ko. Bu la ko waxee, mu mel ni danga naan ko man dama war a wëri lu ma dundee, dama war a wëri lu ma jox sama njaboot. Mu ne laa nasaluka rizqan, laaju ñu la joxe wërsëg. Joxe wërsëg nekkul ci sa loxo, waxuñu la nga joxe xaalis. Liñ la sant rek mooy nga jëfe li nga xam ne ci sa yaram lay jóge, ñu dugal la aljanna. Nga jëfe li nga xam ne sa yaram moo koy jëf, ñu fay la. Laa nasaluka rizqan, laaju ñu la wërsëg. Waxuñu la nga jox Galo milliard, waxuñu la nga jox Fawad ay million, waxuñu la nga jox Imam Moussa Faye ay milliards. Liñ la laaj rek mooy nga jaamu Yàlla, ndax ñun Yàlla, nahnu narzuquka, ñun ñoo lay jox wërsëg. Waxuñu la nga joxe wërsëg, ñun ñooy joxe wërsëg. Te wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Même mbir yi nga xam ne ñooy raam ci suuf si, di ay melentaan ak yi ci aju yëpp, ñun Yàlla ñooy leen di jox lu ñu dundee. Kon comme Yàlla mooy jox ay melentaan ak liy raam ci suuf yëpp wërsëg, moom Yàlla du tële jox doomu aadama lu mu dundee. Moo tax mu ne nahnu narzuquka, ñun ñoo leen di jox wërsëg. Wala aqibatu, te mujj nag, mujj li taqwa mooy ragal Yàlla, mujj gu rafet mooy ragal Yàlla. Aaye boobu la ñu indi woon tey pour nafarandoo ko ak nit ñi, mooy waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuquka wala aqibatu li taqwa. Suñu boroom subhaanahu wa taala daal nee na nañuy digal suñuy njaboot nañuy julli, ñu won leen nan la ñuy jullee pour ñu musal leen ci safara, waaye fexe dimbali leen ba ñu dugg aljanna. Qu anfusakum wa ahlikum naaran. Yàlla moo waxoon ni dimbali leen, musal leen seen bopp, ngeen musal ak seen njaboot ci safara. Moo tax mu ne digal leen seeni njaboot nañu julli, waaye muñ leen ci julli gi, waaye muñ leen ci digle bi, ndax julli du lu yomb. Bu leen sonn ci naan dañuy wuti lu ñu am, wala kenn santu leen ngeen joxe dërëm. Julli rek lañ leen sant, ñun ñooy joxe, te mujj gu rafet mooy ragal Yàlla, Xaaji Galo.
Macha Allah, jërëjëf yaa imaam. Xam naa ne yaa ngi ko wax léegi ci wàllu julli ak nañu warloog liñ naan waajur bu nekk sàmm nga, te la ñuy la ngay sàmm ëllëg dinañ la laat naka nga ko doon sàmmee. Waaye da nga def benn focus bu am solo ci wàllu julli ak nañu war a taxawee njaboot gi léegi, respecté waxtu julli ak nañuy war a tàggatee ndaw ñi. Da ngay gis koo ñëw ne ko kaay julli, mu ne la ñu ngay gis xale nga doomu jàmbur, nga ne ko ñëwal julli, mu ne la noo xale la. Souvent ñun waajur yi nekk ci biir kër yi, la ñu war a taxawee suñuy njaboot, lañ leen di wax mooy ah majeuragul, ndax julli dañu war a xaar ba nit ki majeur ñu war a ñu soog ko wax ñëwal julli, wala ngay kiy julli day beru dem jàkka ji chaque jour, di xëyee di gontu pour dem jàkka ji julli ji, bàyyi sa njaboot ci kër gi. Est-ce que Yàlla noonu la ñu ko digale?
Jërëjëf Xaaji Galo. Leneen liñ ci teg mooy weeru rajab bi ñu nekk nii. Xam nga mooy weeru julli.
Waaw.
Ndax Isra wal Miraj ci la am.
Ci la am.
Te Isra wal Miraj ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotee julli. Fa tabaarakallaahu, Nit ki bu nekkee ak njabootam, dafa am loo xam ne xale dañ ko koy jàngal. Waaye itam mag dañuy waxtaan ak moom, yee ko. Xale lu mu gis ngay def rek lay def. Même xale yi ñuy wax dañuy fowee téléphone, li tax ñuy fowee téléphone mooy dañoo fekk waa kër gi di yor téléphone.